Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum, émission No Xol yi Feex sur la radio Manthia FM 92.9. Auditeur, auditrice sur radio Manthia FM 92.9, ñoo ngi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam. Di leen baal ak di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu baal, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbalee nuyoo bi monsieur président, monsieur son excellence monsieur Mbagnick Diagne, ñoo ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, naan la salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye président Daouda Diokh, ñoo ngi lay ziar baax a baax. Président Fazem, ñoo ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Ku ni Daouda Diokh, sa xel dem ci ki nga xam moom mooy président communauté sénégalaise, ñu naan ko Sali Samb. Président, ñoo ngi lay ziar. Foofu laay jaaree daal di dugg turu kaddu askan wi, nuyu ki nga xam ne moom mooy DG Abdou Fall Élégance, ñoo ngi lay ziar baax a baax. Waaye Cheikh Sarr, maa ngi lay bëggee. Ku ni Cheikh Sarr, sa xel dem ci Diouf Tamboura Mosor. Kon nuyoo bi dañ koy teg seen loxo rek, ngeen jàppale ko waa kaddu askan bi ñëpp. Waaye ma dugg art et culture internationale, ziare ki nga xam moom mooy président Moussa Dione, ñoo ngi lay ziar. Waaye Mamadou Diarra, nuyoo bi dañ koy teg seen loxo rek, ngeen wasaare ko ci biir art et culture internationale. Foofu laay jaaree nag daal di dugg groupe des animateurs, groupe bi nga xam ne Pape Ndiaye Gawlo moom moo ko jiite. Président Pape Ndiaye, ñoo ngi lay ziar ak ñi nga xam ñoom ñooy animateur, animatrice rajo bon yi nekk fii ci Mali Bamako, ñoo ngi lay ziar. Waaye ma taxaw fii ci daj dëpp bi, mooy émission No Xol yi Feex, groupe de WhatsApp la bii nga xam man mii man maa ko créé, di président bi. Waaye nag damay jël nuyoo teg ci loxo Mouhamadou Ba bi, Mouhamadou Ba bi teg ci loxo ki nga xamante ne moom mooy Jaaji Fall, Jaaji Fall teg ci loxo Babacar borom alxuraan yi. Waaye jigéen ñi damay ñëw rek teg ci Mami Fall, mi Yàlla Fall, Ndiobu Ñang Baalo, Khadija sama chéri. Waaye tamit Fat Fay, ñaari Fat Fay, maa leen di bëggee bu baax a baax. Maa joon Mbay Garmi, yéen tamit maa leen di bëggee. Na xol yi féex rek. Foofu laa jaaree may nag, namoon naa sama xarit lool, sama soppe, sama àndandoo, sama confidente la ñuy wax, wala jigéen la, confidence wala confidente. Kon boog ñaar yooyu bu ma ci wax rek baax na, l'essentiel ñun tooguñu baax, mais lu ñu si def rek baax na. Ba tax na damay daal di nuyu Sista Neki mi ngi nii sama wet, nga xam ne nag namoon naa ko trop trop trop. Sista Neki, lan ngay wax waa rajo Manthia FM 92.9?
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna bi, di nuyu waa Bamako, di leen wax ni namoon naa leen. Waa di nuyu la communauté sénégalaise bu nekk Bamako fii, di nuyu jigéenu àdduna bi yépp, di wax ni vraiment di leen souhaiter bonne fête des femmes, parce que jigéen mooy humanité, jigéen mooy àdduna, jigéen mooy lépp. Di nuyu ñëpp. Waa di ko di jël nuyoo bi tamit di ko jox sama tata Ndumbe, mu tasaare ma ko ci panel bi yëpp yëpp. Di leen wax ne nag salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar lu bare bare bare. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, an b'a fɔ Bamakɔkaw ni Bamakɔkaw ka, an bɛ diɲɛ musow bɛɛ la, komi an bɛ musow ka kalo de la ten, an bɛ diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen fo, an b'a fɔ aw bisimila radio Mandiang kɔnɔna na yan nɔ.
Macha Allah, Sista Neki, baat boobu namoon nañ ko fii ci biir studio rajo Manthia FM. Ba tax na foofu laay jaaree rek daal di dugg art et culture internationale, parce que président bi moom moo doon def anniversaire am depuis daanaka semaine bi yëpp moom lañ doon fêté, waaye tey lañ koy gën a fësal fii ci la rajo Manthia FM 92.9. Moussa Dione, Moussa Dione, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Foofu laay jaar rek daal di pëtëgal saa ñi roof gane bi ñu dem. Waaye nag balaa dara xew, Omar, man maa ngi lay bëggee bu baax a baax, maa ngi lay bëggee Omar Niang. Waaw, li la gàllankoor tey nag na la baax nga ñëw nag, nam naa trop. Kon mi ngi noonu, Moussa Dione, yaa moom lii. Kon bisi bellu si daa neex ci titi ñu dem.
Je dis, les sons ne sont pas bien.
Les sons ne sont pas bien.
On va essayer de voir ça.
Voilà. Pour toi, c'est faux. Non, pour toi, c'est bon. Ayi, b'a yɛlɛma ka ɲɛsin da ma. Voilà. C'est la son bɛ bɔ ka ɲɛ quoi. Non, c'est bon.
Ana waa art et culture internationale?
Nee nañu bis bu bay si moo neex. Moussa Dione, joyeux anniversaire. Kii mooy président Art et Culture Internationale, doomu ndey Mamadou Diarra. Dellusiwaat moo ne ajo ñu dem.
Moussa, joyeux anniversaire, dundal ba say may baawaan, loo dund doyul, dundal 100 ans sans ordonnance, bu la dara dal.
Oh. Big dédi à toute l'équipe de l'agriculture internationale. Ma wax lii. Big tutur borom lay tollool. Aywa, mais démb gars yi tojoon nañu boîte bi, ñoom Mamadou Diarra, gis naa pooj yi de. To you. Aywa, aja nga ni happy birthday to you. Waaw, ba tey nee naa leen ñoo ngi en live en direct ci Facebook bi. Mbokk mi, ziar na la dégg ajo. Aha, happy birthday to you. Waaw. Ana Serigne Diop. Acca, mi ngi noonu, ñu doon ko bégalee waa Art et Culture Internationale. Mu nekkoon président Art et Culture Internationale di Moussa Dione, ñu doon ko souhaité anniversaire am, naan ko Moussa, dundal 100 ans zéro ordonnance, dundal ba dundal sa pilenka daagu ndànk daal di dugg àjjana. Ba tax ne nee naa leen, yaa xam li nga bëgg ci sa xel, sa xol, sa xalaat, Yàlla la ko suñu borom defal. Mu ànd ak njiglaay, comme ni ma ko waxee tey suba rek, na ànd ak njiglaay, parce que nit ki boobu mooy booy ñaan, ñaanal li ngay ñaan mu ñëw mu ànd ak njiglaay. Sister Neki, Moussa moom moo doon fêté anniversaire am, ba tax dañ ko doon bégalee loolu.
Di ko ñaanal xanaa rek gudd fan bu ànd ak wér ak wér la, Yàlla defal ko lu mu bëgg si atam bi, Yàlla may ko lépp loo xam ne moom la namm ci biir xolam.
Allahuma amin ya rabbi. Happy birthday ki Sister Neki. Ba tax na nee naa leen tey ku ko wax wala ku wax weeru mai, du astafurlah, ku wax weeru mars, sa xel day dem ci jigéen ñi. Ndaxte nee nañu jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, dañu leen tànnal benn weer muy 8 mars, te benn fan sax la ñuy bàyyi xel. Te yaakaar naa jigéen chaque jour woon rek dañ ko war a feetal, chaque jour dañ ko war a bégal, lépp lu ñu war a mën a am pour bégal leen rek dañ ko war a def. Ah, Sister Neki, yow noo ko gisee?
Dëgg la, jigéen moom mën naa ne chaque jour moom mooy feetam, parce que jigéen mooy lépp, jigéen mooy yaay, jigéen mooy jigéen daal, mooy jur, mooy nàmpal, mooy yar, mooy def lépp. Donc jigéen daal vraiment chaque jour dañ ko war a feetal, mais vraiment dañu jël benn jour spécial de bégalee ko ko. Donc boobu moom dañ ko koy bégalee ba mu saf sap, di souhaiter jigéenu àdduna bi yëpp, ku ci nekk li nga bëgg ci sa xol, di la ñaanal Yàlla defal la ko vraiment, parce que jigéen mooy humanité, jigéen mooy àdduna, jigéen mooy lépp daal.
Jigéen mooy humanité, jigéen mooy lépp. Ba tax na foofu la ñuy jaaree rek daal di xool lu ñuy bégalee suñuy yaay yi, suñuy rakk yi, ah, suñuy tante yi, ah, suñu lépp daal. En tout cas jigéen ñi ñoom ñoo xewle. Kon 8 mars ñoo ngi koy waajal, mais tey jii lañ koy tàmbale jëmale ko ba ilaa yooyu. Man moom chaque jour maa ngi feetal jigéen, ba tax na mais pëtëxal saa ñuy roof galeen rek, képp kuy jigéen rek jëlal woy bi weer borom. Man tey jigéen ñi laa fi nekkal ba ilaa yow mi ak ñu dem.
Macha Allah.
Mesdames, Messieurs, une grande première au Sénégal. Restez chez vous, ne bougez surtout pas. Ce samedi soir, Millennium Star, le leader de la génération consciente est dans la place.
Moom la. Jigéen ba tax na ah ndi nga bee ah wallaay. L'expérience fait la différence. Léeg-léeg ma ne leen ki koy mën dafa wute ki koy jéem waay. Avec DJ Ibou Cissé, tout est possible. Sista Neki yaay so. Ah. Ndi nga bee. Ah. Rebo Demba. Oumou Ndiaye. Fole. Ana Fifi. Eh mami. Kon nag. Ah. Ndi nga bee. Ah. Nee na jigéen Yàlla leen teral, ku ko teral di nga bég waaye. Kii leen naan Pape Diouf, leader de la génération consciente. Aja. Moi, j'espère que tu es à l'écoute. Big dédicace à toi. Acca, mi ngi noonu, mu nekkoon Pape Diouf ci jigéen, sargal jigéen. Jigéen moom mooy lépp, ku ko teral Yàlla teral la, ku ko bégal Yàlla bégal la. Ba tax na Sista Neki jigéen ak nag lépp ci biir 8 mars la.
Te muy dëgg, Pape Diouf li mu wax, wax na dëgg, parce que jigéen moom ku ko toroxal rek moom da nga koy gis ci saa si. Loolu moom amul demal ma ñëw, waaye ku ko teral ku ne Yàlla dana koy wane ci saa
Bu ñu jógee foofu, lan ngay wax sa mbokku bambara yi?
Fu góor ñi di rawante mooy si jigéen ñi rek. Ku ci teral jigéen moom Yàlla da lay yëkkati ba ca kaw ko.
Ki ne dama yaakaar ne sa conseil bi bambara bi daf laa réer.
Donc an b'a fɔ. I joli dɔgɔti.